Dootuma wàcc. Foofa la tàmbalee di yéeg wuti kaw, ba yegg foo xam ni mel ni xel mënu koo xalaat. Li tax ma ne nun nag war nañ koo sant, nun ñii toog, nun ñii ak ñeneen ñi mel ni nun, bu dul woon dara, tànn gi Sëñ Tuubaa tànn sun ruu yi, sun ruu yi ca asal, ca asal ba ko Yàlla tànnloo, tànn gi mu tànn sun ruu yi fi doon loolu, benn murit mënu koo fay Sëñ Tuubaa. Tànn gi mu tànn sag ruu rek, nga xam ne yow garaatu murit bi nga doon, Sëñ Tuubaa moo la ko may, loolu kenn mënu koo fay Sëñ Tuubaa. Tànn sag ruu def la ngay ab murit. Te li lay xamal murit mooy nit Yàlla yi fi jiitu woon, li ñuy bari bari, mosoo cee dégg ko am ay murit. Lu ne nag garaat bi ne nag nit mën na koo am, waaye murit moom ku jébbaluwut doo ko doon. Murit ku jébbuloowul rek doona koo murit. Kon daa yombut moo tax. Te damay faral di wax ni li Yàlla bind lépp doomu aadamaa ci gën. Li doomu aadama yi bari bari jullit yee ci gën. Li jullit yi bari bari murit yee ci gën. Li murit yi bari bari Baay Faal yee ci gën. Lii mooy dogalub saa boroom moom. Li Yàlla bind doomu aadama ci gën. Li doomu aadama yi bari bari jullit yee ci gën. Li jullit yi bari bari murit yee ci gën. Li murit yi bari bari Baay Faal yee ci gën. Kon bi nu Sëñ Tuubaa tànnee jox nu li gën, nun mënatunoo fay Sëñ Tuubaa. Te it Sëñ Tuubaa rek mooy koo xam ni moo mas a wax ni ku aju ci man, ku aju ci man doo dem sawara. Kenn mësu koo ñemee bind kenn. Mboolem gaa yi doon woote, xam nga lu ñu doon wax, kaa ñu bokk jaamu Yàlla, bu ëllëgee lu ñu Yàlla fayee nu bokk gis. Waaye aju leen ci man ma yóbbu leen àjjana, Sëñ Tuubaa ko bind. Wasrif xasaaba naari han jumlati man bi yata'allaqu min abnaa'i shaman wa jumlati l ixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ijaani bi ca Matlabul Fawsayni. Daa ko bind. Ku dégg ne Sëñ Tuubaa dafa wax ni ku aju ci man rek, aju ci man rek, riirum sawara moom dootoo ko dégg. Ku aju ci man rek riirum sawara doo ko dégg. Loolu Sëñ Tuubaa ko mas a bind. Te it yemut ci bind ko, da koo wone. Xam nga nit dana wax, waaye Sëñ Tuubaa li mu wax da koo wone. Xam nga nit kuy dund, Sëñ Tuubaa daa toog ba ci yàgg mu bind baatub jamaha, jamaha, ni Ceerno Ibra Faati, Mamar Habsa Lo, Abdourahman Lo, yéen ñett ñi yéenay bokk nga nuk àjjana, te kenn faatoogu ci. Loolu kenn mësu koo gis. Pourtant semaine lañ rawantee. Maam Ceerno alxames ci yor-yor la fi jóge, ajjuma la fi sëñ Mor Habsa jóge, altine la fi sëñ Daam Abdourahman Lo jóge, te Sëñ Tuubaa dafa waxoon yéen ñett yéenay bokk nga nuk àjjana. Sëñ Bamba Leebaa ca Kungu di ko jébbalu, mu ni ko demal ca sëñ Ahmadu Ndumbe Xabbaan, fasante ak moom wëllëre, ndax yéen ñaar yéenay bokk nga nuk àjjana. Loolu kenn mësu koo gis. Nit ku faatoogul nga ni ko da nga dem àjjana. Sëñ Tuubaa ko fi mas a def. Moo tax li ñuy wax Sëñ Tuubaa kenn la, loolu foo jël Sëñ Tuubaa ci àddina dafa beru, amut lenn lum niroo kenn. Loolu sëriñ bi, waxuma ay wilaaya, ay dem, waaye jëmmi sëriñ bi rek fi ndoll niroowu cee kenn ku Yàlla bind. Sëñ Tuubaa ci leen gisee woon koo xam ne bu dee dox tànk yépp ay tolloo, benn du sut moroom mi. Ci leen gisee woon koo xam ne du dox ba ci yàgg muy geestu. Ci leen gisee woon koo xam ne bu yëkkatee dara bu ñu noddee da koy wacc mu daanu. Ci leen gisee woon koo xam ne bu dee dox jëm ci jàkka ja, bu dee dox ngay daw doo ko dab. Sëñ Tuubaa rek. Moo tax suñu waa ji nun képp noo ko am, nan ko tëyee bu baax a baax a baax a baax. Cheikhul Khadim mii nun képp noo ko am, dañ koo war a tëyee te fonk ko bu baax a baax. Loolu nan ko xam bu baax. Li tax dafa wax ni, dafa waxoon Seex Isaa Jenn la ko waxoon. Isaa mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mbaa yëg nga ni keroog ba Yàlla di bind ruu yi, seen waa ji fekkewu ko. Dal koy wax ni am na géej goo xam ne wattu naa ko 3000 at Yàlla door a bind genn ruu. Kon Sëñ Tuubaa lu jara bàyyi xel la. Wattu naa ak géej 3000 at Yàlla door a bind genn ruu. Dal di wax ni keroog ba Yàlla bindee ruu yi ba noppi, genn ruu képp la ci Yàlla tànn, muy ruu yonente bi, Yàlla ber ko. Am soob ko mu ni ko tànnal la soob, yonente bi tànn jullit yi. Dal ni ko ñu woo ma dikk, ñu ni ma Ahmadu tànn de la soob. Sëñ Tuubaa ne ko keroog laa njëkk a bett Yàlla, keroog laa njëkk a bett yonente bi. Ndax li fi yonente bàyyi danoo yaakaaroon ci laa jëm, waaye uma soxla la yonente bi tànnoon ba teg ko, moom laa tiim di ca tànn ba tànn li ma soob, ku ma tànn woon keroog mënoo doon ab murit. Daal ni ko may tànn lëndëmut, samay bët naqari wut, ka may tànn loo yàkkamtiwuma, te wutul fu ma yem loo, maa tànn la ma soob bàyyi, kon yéen man maa leen tànn. Kon nun Sëñ Tuubaa moo nu tànn, loolu koo mën a fay Sëñ Tuubaa nag? Ah, Tànn sag ruu def la ngay am murit, kenn da koo mën a fay. Te loolu ñi xamut am na boroom xam boo waxee gaa yi naan nangam ak nangam, waxuma Sëñ Tuubaa, waaye maam Saliou Fall rakki Cheikh Rafal boroom Daaru Xafoor dafa wax ni pii bu ñu wax ruqaa jaamu naa fa Yàlla 3000 at Yàlla bindut genn ruu. Maam Saliou Fall daana ko wax, daa wax ne adoom man duma gone kenn, ndax pii bu ñu wax ruqaa jaamu naa fa Yàlla 3000 at Yàlla bindagu dara. Moo tax même buñ bàyyi woon Sëñ Tuubaa, état bi ñi daroon Sëñ Tuubaa, ñi leen daroon ñooñ ñoo garaaw. Sëñ moom xam nga kenn xamut lu mu doon, waaye ñi ko daroon ñooñ ñoo garaaw. Daa am ku ñu wax Abibu Jóob. Abibu Jóob, Abibu Jóob baayam daa faatu. Abibu Jóob baayam daa faatu lu yàgg yàgg. Sëñ Tuubaa woo ko ba mu dikk, Sëñ Tuubaa ni ko Abibu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko dama laa bëgg a yónni ci sa baay. Mu ni ko Mbàkke man sama baay faatu na de. Sëñ bi ni ko xam naa ko waaye dama la ciy yónni. Mu ni ko sama baay faatu na. Sëñ bi ni ko xam naa ko waaye dama la ciy yónni. Mu ni ko Mbàkke man mënu maa waxee ki néew de. Sëñ bi ni ko dama lay wax li ngay def, dal koy jox code bi, ni ko boo demee nuyul ma sa baay te laajal ma ko nu mu def. Abibu Jóob egsi ci bàmmeelu baayam, dal di sukk, dal ni baayam asalaamu aleykum. Baay bi ni ko wa aleykumu salaam ci biir bàmmeel bi. Mu ni ko Sëñ Tuubaa nuyu na la. Mu ni ko dellool ma ko nuyoo. Mu ni ko nee na noo def? Mu ni ko boo demee santal ma ko, gërëmal ma ko, te ni sama yaakaar tasut ci moom. Moo tax nit ñi suñu yaakaar ji tas ci Sëñ Tuubaa. Ku yaakaar Sëñ Tuubaa sa yaakaar du tas. Keneen ku dul Sëñ Tuubaa nag ku ko yaakaar sa yaakaar dana tas. Sëñ Tuubaa ko wax. Keneen ku dul Sëñ Tuubaa koo yaakaar sa yaakaar day tas. Sëñ Tuubaa képp nga yaakaar sa yaakaar du tas. Waaye ku dul moom fee amoo fa dara, mënoo fa dara. Wax naa ko barki démb ci benn néew bu may taxaw, gaa yi dikk ñu denc ko ba noppi, mën leen lu wa kaw suuf sii daal, kaw suuf sii moom, kaw suuf sii moom ku ciy dox lu la neex wax, waaye biir suuf sii, biir suuf sii ku dul boroom kaala gu weex gi mënoo fi dara. Ñëpp a ci yem, amut ku ci man dara. Waaye ba ñu jàpp ni kenn laa ci génne, kenn doonu ci dara. Moo tax il faut li coow li bari bari bari, il faut ñu ni Sëñ Tuubaa yawa. Fu ñu toll bu ñëpp maase woon ni ko yawa rek problème du am. Ñëpp dañoo war a maase ni ko Ahmadu yawa. Loolu lañ ko war a wax ba ñëpp xam ni moom rek la. Kenn defut dara. Mbir mi bu ñu ko jiiñ kenn, kenn defut dara. Li may tëj sama wax mooy ñaari jataay yii ma leen di bëgg a wax, ku dul Sëñ Tuubaa mosoo koo am. Ñaari jataay yii ku dul Sëñ Tuubaa mosoo koo am. Sëñ Tuubaa rek commencé am faxat, keneen fekk ko ci. Benn jataay bi mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ni dama ne bërët wuti Yàlla, Yàlla ni ma taxawal. Mu ni waat bërët, Yàlla ni ma taxawal, ba muy ñetti yoon Yàlla ni ma Jaara mënoo egsi ci man te jaaroo ci Moustapha. Loolu nag étape la rek, étape. Waaye Sëñ Tuubaa li muy wax ak fa mu toll sax bokkul. Day bëgg ñu dégg li muy wax. Waaye la ko Sëñ Musaa Ka ja, la ko Sëñ Bay Jaxate ni ko niru nga Yàlla aw defiin, niroog yoneen ba aw doxiin, kenn du la xam, kenn du la miin, Yàlla nga daal tey niru nit. Loolu mooy am. Sëñ Tuubaa Yàlla juy niru nit la. Dañu ko niru nga Yàlla aw defiin, niroog yoneen ba aw doxiin, kenn du la xam, kenn du la miin, Yàlla nga daal tey niru nit. Loolu la. Buñ jàpp ni Sëñ Tuubaa leneen Yàlla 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 la doon, Yàlla nga daal tey niru nit mooy li am. Ndax am na loo xam ni am xel mënu koo xam. Yàlla rek ko, Yàlla rek ko sañ a def. Waaw, ba ci diisoog malaaka yi, ku ñu wax Seex Silla, rakkis ni ma diba Silla la, daa bind Sëñ Tuubaa ab leetar ni ko damaa ragal ñaari malaaka yi ci biir bàmmeel. Xam nga nu Sëñ Tuubaa def? Sëñ Tuubaa daa sànni kayit bi, amu ci soxla. Mu dem ba ci yàgg mu faatu, diir bu yàgg mu door a faatu. Ñu dikk di ko tàggat Sëñ Tuubaa ni ko Seex Silla daa faatu. Sëñ Tuubaa ni ñokket jox ñaar dox ñaari jéego yem ca kayit woowa, daal di def nii egg suuf, daal di laaj daa ak xalima, daal di bind ca gannaaw kayit wa: yéen ñaari malaaka yiy laaj kooki ci waa àjjana la bokk, bu leen ko laaj dara, daal di nañ ko ko suulaale. Looloo gën a leer di. Ah, moom nekku fa naan dara, malaaka yi la waxal. Yéen ñaari malaaka yiy laaj kii ci waa àjjana la bokk, bu leen ko laaj dara, dal nañ ko ko suulaale. Loolu mës ngeen a gis ku ko defal nit, ku ko defal ak nitam. Loolu li muy garaaw garaaw, xanaa sëñ ma Sàmba Jaara May ko gën a garaaw. Sëñ ma Jaara Sàmba Jaara May, Sëñ Tuubaa dani ko ma Sàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko danga gis sa waa kër ci àjjana bala ngaa faatu.
Sa waa kër yi àjjana da nga leen teg bët bala ngaa faatu. Sëñ Masamba Jaara Mbay takkusaan la solu ba jekk, sol manto bu rafet, sol yére yu weex, di dox ci ndari géejug Ndar gi, naan Sëñ Tuubaa yaa ni yoneen ba yow a yow, mayit ma naan la yow a yow, nga ni ko yow ma ni la yow, ki ma giseel moo ma tax xam, wax na yoneen ba li mu doon, mayit ma wax ko li mu doon, moom it mu def ma li ma doon, ki ma giseel moo ma tax xam, di bàgg di dem di dikk ba ci yàgg mu gis waa óorul xëy ni ñu taxaw xees pecc. Mu leen waaye yéen ñi yéenay ñan? Ñu ne ko ñun waa hóorul xëy ñu leen jigéen yi àjjana. Ñu mu ni waa fu ma nekk? Ñu ne ko yaa ngi doxantu ci dexi àjjana yi. Mu ni waa lu ngeen di def fii? Ñu ne ko suñ boroom kër la ñuy teeru, day waaj a ñëw. Mu ni leen kuy suñ boroom kër? Ñu ni ko Masamba Jaara Mbay lañ koy wax, Sëñ Tuubaa suñ boroom wax ñu teeru. Mu ni ku yéemuwul man yéemu naa, ku fadduwul man faddu naa, man weesu naa xanaa danaa ki ma giseel moo ma taxam. Weesu naa xanaa danaa ay danaa texe ak du ma texe. Sëñ Masamba Jaara nee na weesu naa yooyu man, ndax ki ma giseel daa ma taxam, kooku rek a ma taxam. Gaa yi kenn matu cee xam, Sëñ Tuubaa rek a ma taxam, moom rek a mat a xam, moom rek a mat a am. Gaa yi yoruñ dara de. Ku la dig dara, billahi lazi la ilaha illa huwa, ku la dig dara ak ku man di doon waxut dëgg, yorut dara. Ahmadu rek a yor yëf yi. Ñoom na dugg ci noppum ñëpp, moom kenn yorut dara, kenn mënut dara, kenn sañut dara. Teyit gis nga li tax gaa yi yem fii, gaa yee ko def de. Coow li daa bari, àddina daa neex, ngal-ngal ji bari, ku ney wax. Waaye tubaab bi xëyut xëy ni coppet Sëñ Tuubaa yóbbu, daa teg ay règlement yu leer nañ, lii laa bëgg, lii laa bañ. Li tax gaa yi toog, gaa yee ko wax. Li tax Sëñ Tuubaa dem, Sëñ Tuubaa ko wax. Bu ñu kenn tàngal. Ah, li tax gaa yi dem, gaa yi, li tax gaa yi toog, gaa yee ko wax. Li tax Sëñ Tuubaa dem, Sëñ Tuubaa ko wax. Bu Sëñ Tuubaa waxoon li gaa yi wax toog, daa waxut li gaa yi wax. Ñaari yoor yoor yi Sëñ Tuubaa ko mas a am. Yoor yoor bu njëkk bi mooy xaama jëy sasin, ca la demoon ca jëy sasin, noonam yee naan du dellu si, mu jël si xaama ka sasin ca Yàlla Ahmadul Mbakke. Sëriñ bi màggal gii mu wax, bu ñëwatee na ñëpp fëx wu ci xalifaam di ko jox, moo doon Ahmadul Mbakke. Murit ci màggal sëriñam lay amee lépp ngërëmam, ba mujj jekki fa këram tey sant Ahmadul Mbakke. Isbul xuloob muxaddimaat ma waaxi boo kii mimiyaat, ñu jox ko gaa yu neexi baat ñuy tagg Ahmadul Mbakke. Xaama jëy sasin, Sëñ Tuubaa taxaw ci géej gii ci Ndakaaru, xusóor yi xalat wala ahla an yi tafarraxat li matxi alladi anhu madihul xasiiru. Tubaab bi di teg Sëñ Tuubaa ay fital, mag ñëpp taxaw wër géej gi takk seen ndigg yi. Sëñ Tuubaa taxaw ni teg rafut yënguwut. Tubaab bi di ko yóbbu, Sëñ Tuubaa xam ne dana delsi. Keroog la Bamba njëkkee feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa béy la woolu cim taax, woon ko agiru naan ko yaa may seere, damay liggéey si lee ma del si jiiri yow mal xiyaam may rammu ahlul barri, moo tax damay rammu ci ahlul bahri, waaye yow nag li fekk may del si yow doo fi faatu, dana la fekkandal li lee aayaatu. Dugg ci géej gi, tubaab bi teg ko ay fital. Sëñ Tuubaa dugg ci géej gi, gaal gi daw tuuti. Loolu fii rek la xewee. Damay bañ ñu jàpp ni Sëñ Tuubaa rek lañu war di waxtaane fi doon Sénégal. Bu ñu doon ay gor duñ fi waxtaane kenn, duñ fi waxtaane benn hadis, duñ ñu indil benn Buxaari yu wala Muslimu. Gëmuñ ko, arrangé wuñu. Sëñ Tuubaa nu arrangé, daa jëf ñu gis. Man mënumaa xam kii jëf ñu teg ci suñ bët weddi ko, kin fekkiwut ay jëfam ñu gëm ay waxam. Loolu moom ay tappalee ki naa féq ak wax lu dul dëgg képp la. Sëñ Tuubaa fii la jógee woon tukki, géej gaa ngi nii féregut, lu tax duñ ko waxtaane? Géej gaa ngi nii, bureau Ndar ma nga nee fa la signé woon, bureau baa nga fa ba tey. Ndakaaru gi it néeg bi ñu ko tëjoon mi ngi fi ba tey, lépp a ngi fi, lu tax duñ ko waxtaane? Yoor yoor boobu Sëñ Tuubaa di dem, gaal gi daw tuuti, labbe bi tubaab bi dikk ni ko dañoo bëgg nga xoolal nu ba xam ki ñuy yóbbu danañ ko mënal dara. Labbe bi xool ni leen waxtu yu ñuy wax tisbaar de bu ko jullee ba yóbbee ngeen wàññi ko, échec ngeen ba noppi. Bu ngeen fexee ba julliwut nag moom da ngeen am ndam. Moo taxoon tubaab bi di fexe Sëñ Tuubaa bañ a julli, Sëñ Tuubaa xam ni dana julli. Sëñ Tuubaa nee na bi waxtu wi jot tisbaar moo dikk ni ma Ahmadu jot naa, Ahmadu jot naa. Sëñ Tuubaa jël satalal ñaan ndox bëgg a jàpp, ñu ni ko duñ la may ndox. Sëñ Tuubaa ni tëll fineetaru gaal gi daay naa la jalaalaa naa la jamaalaa mi man taxaalaa rabbi samaay, damaa soxla ndox léegi, Yàlla si taw mu duy ba feesal. Sëñ Tuubaa jàpp, Tubaab bi yebal jigéen mu laal ko, sëñ bi fasaatum njàpp. Tubaab bi yebal jigéen mu laal ko, muy masaa mu yebal jigéen, sëñ bi wiccax ko mu nar a tàkk daw, Sëñ Tuubaa jàpp. Tubaab bi dikk déy ko ni ko noo moom gaal gi, boo ci jullee tooñ te boo julli tooñ Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na ma taxaw ci gaal gi ni wa chextu mooy dëgërlu naa. Ku Yàlla bind dikk ni ma tuddal sama tur, ma ni ko topp ma. Ñëpp ni tekk ma ni bi rabbil xarsi chil joodi wal xafi mahal Mustafa wallahu lii muxladin safi. Daal jël der bi sànni ko ci digg géej gi, wàccee ci gaal gi, taxaw ci géej gi di julli, gaal gi daw, muy naafilay julli, gaal gi daw, gaal gi rawu ko, rawut gaal gi ba waxtu yi mu war a julli jeex, mu jël si waat ci gaal gi. Tubaab bi di ko xool ba ci àgg mu ni ko merci, ni ko ñett yi moom yaa ko gën a def ci àddina. Sëñ Tuubaa ni ko ñett yoon, mu ne ko yaa ëpp fit ci àddina, yaa ëpp wilaaya ci àddina, waaye yaa ëpp ngor ci àddina. Sëñ Tuubaa ni ko lu tax nga ni maa amu fit? Mu ne ko géej gi nga wàcc aw fit la, yow da nga doon xaru, Yàlla la rëyut. Sëñ Tuubaa ni ko lu tax nga ni maa amuk wilaaya? Mu ne ko damaa seetlu saa yoo sëggee ci géej gi, boo siggee sëb ja taq suuf. Mu ne ko lu tax nga ni maa am ngor? Mu ne ko waxtu yi nga def ci géej gi bu la neexoon teggi, dellusiwaat gi moom ngor la. Sëñ Tuubaa ni ko kon da ngeen di wax damaa daw te xare daw bokku ci. Ànd ak tubaab bi 8 at, lu ne ñu fexeel ko ko sottiwut. Tey mu neex ñu bëgg koo jiñ ku ne, loolu dañ koy lànk. Sëñ Tuubaa nee na Gabon am naa fa genn garab goo xam def naa ci at ak nangam, fa la waaye Jaalibatul Maraaxib. Sëñ Tuubaa toog ci taatu garab gi, Yàlla ji di taw ci kawam, di naaj ci kawam, yooyu di ko toog ba doo seen jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Muy bind géej gi di duusu di yàq li muy bind. Mu woy fa Jaalibatul Maraaxib fi ajilin ka hajilin li laaxib faggul nu ci waxab li kulli man yaqru shahadatan wa barakatan wa xaafiyatan fi daarayni. Mooy yow loo defal Sëñ Tuubaa ba am ci loolu? Sëñ Tuubaa yow mi jàng Jaalibatu képp am nga ci shahadatan wa barakatan wa xaafiyatan, te defaloo ko dara, ngay ñàkk jom di yemale Sëñ Tuubaa kenn. Duñ ko def. Ahmadu mii lan dul yemale kenn. Waaw, lii mooy li leer, moom lañ dul yemale kenn. Sëñ Tuubaa nee na benn néeg am na, néeg boo xam ni Sëñ Mat Loo Dagana fa la ko fekkoon. Sëñ Tuubaa nee na tubaab bi damaa dugal ci néeg bi ba noppi fatt bunt bi, fatt bunt bi. Moo tax mag ñi dañoo amoon jom. Sëñ Mat Loo Dagana daa xëy dajale waa këram ñëpp, ñeen Sëñ Tuubaa laay seeti, te su ma ko gisul nag du ma wàññiku. Léegi nag soxna yi moom kum neex tasal, doom yi fu neex waaye na jëm, waaye man daal Ahmadu laay seeti, te su ma ko gisul du ma wàññiku. Te boo xamul fu Sëñ Tuubaa nekk, at la dox at. Xëy na kokk gi bisub talaata nam mu ci géej ga ba ñu naan xatmaata bayro del see ci déwén ak bis ba la soog a seeru baa ma ngi di dox at. At moo xam ne day dox di laajte Sëñ Tuubaa rek. Ki tubaab yi jàppoon ñu ni ko ma nga dëkk sàngam, mu paas dem mbaa mu yelwaan ba egg Gabon di ko laajte. Ah man de ki tubaab bi jàppoon ñu di ko séen ba jaay, ñu ni ko taax mële ngay séen, taax mële ca la nekk, waaye jàpp nañ ni dundatut, ndax lu mu néew néew def na fa at moo xam ne lu ñuy lekk fekk ko fa, lu ñuy naan fekk ko. Waaye Sëñ Tuubaa du lekk du naan. Xam nga moom lu muy def? Moom day bind guddi du nelaw, bu jëmm yépp nee selaw, mu dem ci paye buñ xelaw, bu bët setee mu dinu wax kii ku ko gis sax ko la gis, ku gis ku gis waaju ko gis, ngeen ànd dem ca booba bis, mu ràmmu leen kenn du torox. Kii doomam yi ëpp nay sëriñ, seexam yi doy na ñuy sëriñ, ay taalibeem raw nay sëriñ. Kuy roy na roy ci lii ma wax, kii soo ko moyee mu di la may, soo koy jëfal mu di la fay, boo ko bañee mu di la jay, ba xëy la noon nga ni sërëx, soo féetewoo di ko bindal, day féetewoo di la dundal, nga koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Kooku mooy Cheikhul Khadim. Sëñ Mat Loo Dagana nee na bi ma yegsee néeg bi damaa fekk li ko wër lépp di garab. Nee na ma jël ma yeewu dem jënd sémmiñ ak jeesi ak rado. Bu guddee ba nit ñi tëdd may dikk di gor wuti néeg ba, bu bëccëgee ma jël waat ci dëkk bi. Ñu def naa ko ay fan rek ci, waaye bi ma yegsee néeg bi damaa xool amul bunt. Nee na ma ne néeg ba amul bunt, Sëñ Tuubaa ji nekku fi wala dundatut, waaye négal ma tari alxuraan ba xam. Sëñ Mat Loo Dagana nee na saaro war naj mi laa tari ba mu jeex, Sëñ Tuubaa yënguwul. Mu ne négal ma sikkar ba xam. Nee na di wër néeg bi di wax laa ilaaha illallaah, Sëñ Tuubaa yënguwut. Mu ne négal ma jàng xasida, ndax Sëñ Tuubaa ku bëgg yonente bi la. Sëñ Mat Loo Dagana nee na xasida ak lam yabdu mislal Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fi baraya samat laa jël bi egsi ci baytu huwa nabiyu war rasulu wal xalil wa wal habibu wal imaamu wa dalil. Sëñ Tuubaa bind ci biir néeg bi ni. Nee na may daw di wër néeg bi rek naan huwa nabiyu war rasulu wal xalil wal habibu wal imaamu wa dalil. Sëñ Tuubaa di bind mu naan huwa nabiyu war rasulu wal xalil wal habibu wal imaamu wa dalil ba ci yàgg. Nee na néeg bi jékki-jékki ñu tàcc def benn bunt. Sëñ Mat Loo Dagana ma buranglu fekk Sëñ Tuubaa toog nii def nii, jël benn loxo bi teg ko ci bopp bi, perub kurus bi dal. Nee na ma xool ko mu sonn lool, tuuti lool, yaram mi fënd lool.
Mu pëseer lool. Sëñ Modou Lo Dagana nee ma yërëm ko lool, ni ko jàpp loxo sëñ bi téye ci loxo naan ko Ahmadou ana waa kër ga ak dal gi, Ahmadou ana Cheikh Anta, ana sëñ Modou Moustapha, ana El Hadji Fallu Mbakke, naka njaboot ga. Sëñ Modou Lo Dagana moom mënta xool Sëñ Tuubaa ndax rongoñ. Moo tax nan bàyyi xel Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lim daj ci nun daa metti de, daa metti barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na ca Gabon, ca Gabon soxna Astu li ci ëpp soxna Fët Ja la ko daan nettali tukki bi. Nee na ca Gabon, Sëñ Tuubaa nee na ca Gabon, nee na ca Gabon, Sëñ Tuubaa nee na ca Gabon danoo indi wenn waxambaanew tubaab, wenn waxambaanew tubaab. Sëñ Tuubaa nee na mu yegg si ni bu ngeen ma fayee lu ma jaral ba pare yokk samay garaat, bu ngeen ma fayee lu may jaral yokku ma samay garaat, danaa fi jëlee Sëñ Tuubaa. Nee na ñu fay ko lu ko jaral yokkal koy garaatam bind signé. Sëñ Tuubaa nee na soxna Fët Ja la ko doon nettali ab taawam mooy taawu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na tubaab bi mbana la andi, mbana kaajir kaajir. Mais bi mu nee duggal dama dugg, mu jël ndox sotti ci ub ma di xama xam ba ci biir. Wallahi alxasib nan bàyyi xel Sëñ Tuubaa jot na de. Lii lépp Sëñ Waaw, neen dañ ni kulbetin rek ma ne ñokket sànnib kabar ca kaw. Loolu sëñ bi duy caaxaan de. Nan bàyyi xel Sëñ Tuubaa yi ay caaxaan yi gaa yi wax du ci dara. Wallahi alxasim gaa yi ñu wax kenn defu ci dara, Sëñ Tuubaa rek a def. Gaa yi kenn defu ci dara, fii lan toogoon fii. Kon nan bàyyi xel Sëñ Tuubaa jot na, jot na. Sëñ Tuubaa tu ko tudd tudd keneen daa araam, dafa ñaaw. Bàkkaaru bokkaale gi Yàlla di wax ni du ko jéggale mooy Sëñ Tuubaa ak diw wala diw ak Sëñ Tuubaa. Loolu bokkaale la boo xam ne Yàlla ku ko def boo dee Yàlla lakk la. Nan bàyyi xel loolu gënut. Kon ndokk bi nu sëriñ bi tànnee def na nuy ay murit, def na nu gëm ko, def na nu jox ko suñu bopp. Ba ca tege mooy li ngeen nekk muy xasida yi, ahlu xasida ak nun ci man di nekk, ñu koy jàng di yëkkati, ñu koy durus, ñu ci wéet, nan xam ne ñoo li gën ci àddina ñoon ñoo ko yor, li gën ci àddina. Bu nu ci kenn mën a découragé loolu, lii moo gën ci àddina, lii moo gën ci àddina. Wala il xasim ku amoon dara dara ci kasfu, dara dara ci kasfu ba dugg ci biir armeel yi gis jànkatu xasida bàmmeelam, boo del see da nga fonkaat xasida yi bu baax a baax. Gis naa koo xam ne xam naa aw turam, xam naa aw santam, xam naa fa mu dëkk, xam naa bis ba mu faatoo, xam naa ni mu nekk ci biir bàmmeel. Wala wallahi alxasim ba mu nekk ci biir bàmmeel ba nëgëni wenn bayitu xasida koy teral te jógagu fa. Wenn bayitu xasida moo koy teral ci biir bàmmeel. Bu ñu demee la bàmmeelam a ngi nii, te bu la neexee wutal pees wutal peel kas perkaalam sax takkut suuf. Moo tax xasida daa jar a xam. Buñ ko jàppee ay mbind rek, du ay këyit nii Sëñ Tuubaa daa dégg arab, déedéet. Xasida jëmm la. Kitaabati lil xarsi wal kursi wal lawhi ma qalamihil kursi. Sëñ Tuubaa nee na sama téere yi arasa kursi yu la nekkoon, maa ko doon wàcce di ko indi. Arasa kursi ay mbind ba fa nekk, du ay këyit. Ay këyit nekkul aras, ay këyit nekkul kursi yu, ay big nekku fa, ay daa nekku fa. Bindeef lan. Kitaabati lil arsi, sama téere yii ma nga ca aras ak kursi yu ak lawhul mahfoos ak xalamul mahfoos. Sëñ Tuubaa mooy dem ba yegg fekk jaalibatul maraaxib, mu toog mu yëkkati ko ni ko jaalibatu kaañu dem, def ko nii ni ko jaalibatu kaañu dem. Jaalibatu su ñeeg moom contrat bu rëy nañ ne danga may yóbbu nangam ak i nangam, mu ni ko waaw su ma la yóbboo nangam, mu andi ko. Loolu lañ ko xam, loolu daa jar a xam, loolu daa jar a xam. Xasida yëpp noonu leen sëñ bi indee ci noonu, loolu daa jar a xam. Murit bu ko ci weddi négal ba am itte, waxuma nag itteentu yi ñuy jàppe itte nun de, déedéet. Dangay bañ ma wax leen bàyyi laat gay am na itte rek nga xëy suba naan jaalibatu damaa bëgg a takk soxnaak sama soxla si 20,000 yeeg yooyu, waxuma ko.
Itte ju mënta ñàkk yoo xam ne suba suba mënta ñàkk, ñu wax la ko minuit 30 wala 1h45, mu des guddi gi dugg xalwatu xaju fi, jara xaju fi, nga def ko nii rek ni ko jaalibatu. Bul wax sax, del ubbil xasida ni ko jaalibatul maraaxib, yow dong laay waxal, waxuma ak mel ni mbindeef mu Yàlla bind. Waaw, sama itte ji tey boo ci taxawut kersa dana am. Bul jàng wenn bayit, ub ko rek dem sa yoon. Ci sens lay fa man dama koo def, lu ma leen wax rek dama koo dund. Xasida dama koo dund, man dama koo dund. Waaw, dama koo dund. Doo jàng sax wax ko loolu rek, jërut wax wenn bayit, waxal ni jaalibatu tey jii daal sama soxla si boo ci taxawut nangam, ci sens la ciy taxaw mu faju. Moo tax dañoo amee ruu di noyyi di dégg. Xasida gu ne am na mbumu muy sol. Fi noonu xasida li ñuy bari bari, génn xasida bokk ci ak sa borom couleur yére. Loolu ñu bari xamuñ ko, ñu bari xamuñ ko. Man gis naa ku toog di jàng xasida, Bichri la doon jàng Bichri, ba ci yàgg ñaari jëmm taxaw, kii ñaari jëmm, waxuma ay këyit de, ni mat sekk mii toogee noonu la ñaari jëmm dikki taxaw. Ci kenn ki ni ko man mii may ma Faatihul Bichri, ni ko kii ik fi ñi la moom a gunge bëccëg, waxuma gént yi nelaw de, daa toog di jàng bañ dikkal ko wax ko loolu. Maa ko xam, xam naa fa mu dëkk Tuuba. Li daa leer, il faut ñu xam lin am. Ëllëg yowmal xiyaam jàngkati xasida yi, wallahi alazim, kenn du leen ëpp cër ci Yàlla Sëñ Tuubaa, kenn du leen gën a dekki wàlle ngërëmi Sëñ Tuubaa. Te yowmal xiyaam lu fa waay yóbbu te du ngërëmal Sëñ Tuubaa, wallahi alazim da nga ko rëccu. Penc ma lu fa waay yóbbu te yóbbaale woo ngërëmal Sëñ Tuubaa da nga ko rëccu. Te ngërëmal Sëñ Tuubaa li gën a gaaw ci mayee ko mooy xasida yi. Moo tax ñiy jàng xasida nañ leen bàyyi. Loolu da ngay seen kër koo xam ni xale ya fa nekk dañoo bari, ñii di fu bari, ñii di fecci, kenn du leen wax dara. Am ku ca baax di jàng xasida, dañu dikk naan waxal ci diw daa nar a nangam. Waaye yow kuy fu bari yéddoo ko, kuy fecci bari yéddoo ko, kuy jàng xasida nga di ko yedd. Loolu la kenn xamut lu mu doon, te looloo xew ci jamono. Moo tax nañ ci dëgër bopp. Murit gi nag li fekk déggoo daa dof wala bëggu dara demagoo. Loolu mooy di leer. Waaw, loolu mooy di leer. Il faut ñu xam lin am bu baax téye ko. Sëñ Tuubaa rekk a fi ne. Waaw, Sëñ Tuubaa rekk a fi ne. Waaw, Sëñ Tuubaa rekk a fi ne. Baye El Hadji Gajaga ñu bari xam nañ ko, wax naa ko ci waxtaan yu bari. Baye El Hadji Gajaga Nuuru Daarayni bi mu faatoo 700 Nuuru Daarayni wàcc na ko fi, wàcc fi benn dërëm, waaye wàcc na fi 700 Nuuru Daarayni ak 70 yu teg ci Nuuru Daarayni kese, bokkut ak ya ca des. Waaye maa ngi giñ ci Yàlla, billahi allazi la ilaha illa huwa, keroog biñ koy dugal ci biir bàmmeel, El Hadji Fallu Mbàkke wàcc ko ci kaw asamaan si di ko jël, yebalut kenn, Sëñ Fallu laa gis jëxëran mu jiital mbu mu garaam, mu jiital mbu mu weex, teg ci mu ñuul comme soluk Cheikh Rafal, kaalawu comme kaala ak Cheikh Rafal ngaa bopp dong jël sil ko boppam. Loolu xasida koy maye. Addina ju bon ji bu mu tax ñu découragé. Addina moom ñëpp dañuy dee, ñu suul leen, amut sens. Li am sens mooy nit ki bu dee jóg mu dekkiwaale ngërëmal Sëñ Tuubaa biir bàmmeel, nga dekkiwaale ngërëmal Sëñ Tuubaa. Loolu nag li koy maye xasida yi la. Axnaytani, xasamtani, karramtani, xafistani, malaktani, basartani, kawana lii munzalakal baqaaha bika waqaada lii bika irtiqaa rafaani ilal jinaani llahu bika wala ilaha illa allahu. Xasida xasida leneen la, dañ ko war a téye xam ko. Waaw, dañ ko war a téye, buñ ko nekk sax di ko foyee yi ñuy def nii, buñ ci wékk addina, ñuy jàng xasida ngir Sëñ Tuubaa. Ab murit bu dee jàng xasida da koy jàng ngir Sëñ Tuubaa kese. Bismillahi barkeb borom Tuubaa, yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadiman sumaatuhu Muhammadu. Boo ekki subaat ni addiyee borom Tuubaa, sax ci rek, sax ci rek. Léegi tey nga tëj sab néeg, bul taalub làmp, di tari xasida goo mokkal. Loolu def naa ko, tëj naa sama néeg di jàng xasida ak Matlabul Fawzayni, moom laa njëkk a mokkal ci xasida. Alaaji Fallu Mbàkke laa gént mu toog ci pindub teen jox ma ko, ci laa ko mokkal. Dama ko teel a mokkal. Waaye boo dee jàng xasida teewlu sa diggante ak Sëñ Tuubaa, wala yow itam da ngay toog ba ci yàgg nga jàpp ngay séen Sëñ Tuubaa ni muy dugg see ci biir néeg bi, nga xam ne kenn du la ko wax. Séen, waxuma ay gént nii de, séen muy dugg si, nga séen kaala gee karbat yi, mu wóor na ni xasida gee ko yëkkati. Lu dul xasida nag mënta yëkkati Sëñ Tuubaa moom. Lu dul xasida Sëñ Tuubaa du jóg ngir loola. Étage bu rafet ak xaalis bu bareek Oto yoog yëkkati wut Sëñ Tuubaa, waaye xasida moom murid bi dana ko teewlu di ko jàng ba ci ak Sëñ Tuubaa di ñokkete fa mu nekk seet mu war ko ni Sëñ Tuubaa lay gis. Sëñ bi ku am lii looy waxati, ku am lii looy waxati. Kon nan ko gën a fonk te gën koo jàpp. Li ñuy tëjee suñuy wax mooy nan góorgóorlu ci suñu diggante ak Cheikh Rafal, ndax murid bi moom li fekk gëmagut Cheikh Rafal ak taalibeem des na.
Ya Yàlla la ilaha illallah maam Jaara Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, kenn du maam Seex Ibra Faal. Ca Yàlla la ilaha illallah maam Ibra Faal, la ilaha illallah. Adduna Faal la ca biiro jarul jambe di la yow. Ca Yàlla la ilaha illallah maam Ibra Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah.
Murid bi li fekk gëmagut Cheikh Rafal mi ngi mel ne yow mi naan maa ngi ci islam waaye Sëñ Tuubaa nangam sa lislaam Yàlla bëgg ko. Yow mi naan maa ngi ci islam waaye Sëñ Tuubaa nangam sa lislaam Yàlla bëgg ko, yonente bi bëgg ko. Yow mi naan ab murid la waaye Cheikh Rafal nangam sag murid Sëñ Tuubaa bëgg ko. Dina génne ma ci ku Yàlla bind, ku yaakaar ni jàng ngay téere ba yow yaakaar ne ma la cee génne ci yow laa tàmbalee. Maa ni yow mi naan lislaam ci laa nekk waaye Sëñ Tuubaa nangam sa lislaam Sëñ Tuubaa bëgg ko. Yow mi naan sukk naa jébbal waaye Cheikh Rafal nangam sa taalibe Sëñ Tuubaa bëgg ko. Ku yaakaar ni waxuma ko ca moom laa tàmbalee ak téere boo man di jàng. Waaw leer na. Cheikh Rafal soxna Astu Gaawaan Mbàkke dafa waxoon ni bu dul woon dara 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 nun nu war a bëgg Cheikh Rafal ngeen nim nu defal suñu baay, waaye nun taalibe bi bu dul woon dara dara nu war a bëgg Cheikh Rafal ngeen nim nu defal Sëñ Tuubaa. Xanaa nag ah xanaa nun bu dul woon dara nu war a bëgg Sëñ Tuubaa ngeen ñu defal kun am Sëñ Tuubaa, ñun Sëñ Tuubaa lan am, waaye ni ko Cheikh Rafal defal xanaa wax dëgg Yàlla waroon nañoo bëgg Cheikh Rafal di ko neexal ngir nim ñu defal Sëñ Tuubaa. Ku am leen kay kenn ñëw fu loolu la ko yëkkati la ko rafetalal la ko, sëñ bi doo ko bëgg. Te Cheikh Rafal nag dafa wax ne adoom làmbi Yàlla ajjuma la tëgg, gaawu làmb ja fees dell doom, dimanche làmb ja tas, doom wax ka daan du ay teggin, waaye ba làmb ja tasee Yàlla gërëm na ma ñett yoon, yonent bi gërëm na ma ñett yoon, sëñ Bamba gërëm na ma ñett yoon, adoom ba ëllëg, doom ba ëllëg. Waaw loolu la wax, adoom ba ëllëg. Waaw kooku mooy Cheikh Rafal. Sëñ Mor Mbaye Cissé nee na Baye Fall ku sa këru àjjana noppeegut mënoo koo doon. Loolu sëñ Mor ma ko wax, waxuma diwu, nee na ma sëñ Mor moo ni ma Baye Fall ku sa këru àjjana noppeegut mënoo koo doon. Ku dul Baye Fall nag da ngay isien ba xam da nga am, waaye Baye Fall moom bala ko nit kee doon këru àjjana am daana ban teg ko fële. Te man li may faral di wax pénc ma buñ ca teewee billahi lasi la ilaha illa hu, waxuma sëñ Cheikh Rafal daa ëpp, waxuma sëñ Modou Moussa Fall, waaye sëñ Modou Aminta Fall bala maa gis ko ëppale man dama koo gëm. Góor Yàlla piire ngoog te gay xam sëñ Modou Aminta Fall cay fi mu toll ci Yàlla, sëñ Modou Fallu Fall huu fi mu toll gaa yi xamuñ ko. Góor dëgg ngoog, bu jóoree ku jóor da nga am kers. Waaw sëñ Modou Aminta bu jóoree ca pénc ma ku jóor ci wetam da nga am kersa. Lii moom Yàlla dogal na ko noppi. Waaw loolu la Yàlla dogal. Moo tax nan xam Cheikh Rafal. Bari waa na ko am gàllankoor Cheikh Rafal ko teg, ndax da koy diingat te kaw aras sax boo fa dee dem boo diingatee Cheikh Rafal dootoo yegg, dañ lay téye. Wala yu baree bare dañ naan bëri dem ñu téye leen, fekk Cheikh Rafal lañ gëmut. Waaw waaw moo tax doo dem, kaw ga moo fa nekk, kaw gi moo fi nekk. Waaw kaw gi moom Cheikh Rafal la ko lange. Pays ba muy nekk góor du fa dem, pays ba muy nekk kenn du ko fa fekk. Xool Sëñ Abdou Sakkour mi nga xam ne mooy caatom Cheikh Rafal fa mu toll ci Yàlla, xoolal Cheikh Sërif Assane Fall, xoolal Cheikh Modou Moustapha Fall, ñooñu dañoo yaakaar ne ay yëfi kenn la, ñooñu buñ leen tegoon. Xoola mag ñi ay Baye Mor Ndiaye tomb del, Baye Ablaye Ndiaye Faris, Baye Thierno Sall mi taxaw ni gépp far ren du fi taw, Baye Thierno Sall, Yàlla si xiin mu ne Gébbu Faal ren du fi taw, man maa ko wax. Wala ay caaxaan. Mikaayil bul taw Gébbu Faal, Yàlla si xiin mu génn fital nu yow laay waxal Gébbu Faal bu fi ndox wàcc ren, ñu aj ndox mi ca kaw. Baye Thierno Sall la ko def. Ñooñu seeni yëf lan yor. Moo tax Cheikh Rafal mooy séddale, kum ci ko joxut sa ndab doo am tus. Loolu la leer. Askan woo gis ka ca gën a bëgg Cheikh Rafal moo cay gën a kawe. Seetlu leen ko rek ba ci ñu sant Mbakke, xool ñu sant Mbakke tey roy Cheikh Rafal, xool leen kër goo dem, demal xool ka fay roy Cheikh Rafal, demal Daaru Muxti, Sëñ Fallu Astu Jéey xool ko foofa, dem rek xoolal ka fa niroog Cheikh Rafal te biir kër ga na muy tiime gaaya. Cheikh Rafal ay def loolu, dafa bana bangamtoo maanaam jël nit ni ko cas teg ko ca kaw, kuy def nii sax doo ko séen te kenn du ci man dara, mu naan ko nii. Cheikh Rafal la man loolu. Foo ñu xam loolu.
Maanaam li may def nag ci Bàmba ji la bokk moom. Te damay faral di wax ni su ma taxawee télé yeeg rajo yeeg ñu yor seeni matériel yëpp, bu kenn wàññi dara, bu kenn fay dara, bu coupé kenn coupé dara ci ni may def ak a wax, jëleen jël lépp, ndax man nëbbatuwuma dawuma, ñëw leen jox ko àddee Cheikh Ibra te bu ma kenn jox weccet am du ma nangoo laaj àddee Cheikh Ibra te jiituma ba noppi, ndax sëñ Cheikh a ngi ne toog te mi ngi koy bàyyi xel bu baax, nañ ñëw jox ko àddee maam Cheikh Fall. Waaw, weccet moom day tataanoos nit, te li muy waxtaane nii otoom la gaare def ci gasoil mbaa essence te suñ jëm yi doo nga tax nag. Waaw, d'accord sëñ Mor Seck, njàng mi neex na lool, xoli murit yëpp a seet, lëmbal nañu ba sonn te jar na ko. Waaw, ñëw leen. Waaw, xoli murit yi sedd na guyu, barke maam si nga yii dafa war di am. Ñëw leen. Waaw, ndeysaan jànkati xasida ñëpp rek, ñëpp maa ngi leen ñaanal jàmm ak salaam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Man dama leen a bëgg loolu Yàlla man ba ma nee cëpp Tuubaa jànkati xasida yi laa njëkk a xam ci dem di jébbalu, daan ànd ak jëmm ju ñuy wax Mbay ja Mbay ak Papa Samb sunu mag. Booba nag am naa melokaan lool, waaye xasida yi rek laa ma sa bëgg, mënuma koo jàng nag, waaye buñ ko daan jàng damay tolloole say tànk di lëmbal rek di fecc rek ngir di yëg Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba li ma yóbbu kër Cheikh Ibra, damaa tëdd Cheikh Ibra jël sil ma boppam, ma yeewu weeru koor, ma yeewu wuy ji. Man duma nangu kenn gën maa bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, daawe maam Seynabou Ndiaye, moom dong laa bëgg, bëgguma keneen, moom rek kot moom. Waaw moom, ndax xam naa ne yoon wi loo fi koo fi mën a bëgg soo feggalee maam Cheikh Fall kooko faalewu la. Li may wax nag ay teggin la, xam ngeen ko. Boroom Yàlla, Yàlla laa wax, Yàlla ji kenn la, ñun ñëpp xam nañ ko. Booy feggal Cheikh Ibrahima mu lay fel ki nu ber, boo bëgg ko bëggee jàpp, la muy xamee ne jàpp nga ko mooy Sidi Birahim kepp. Man nag fi ma toll moom, man du ma wax sama bopp kenn dara, waaye maam Cheikh Fall dam nga fi ne. Buñ bëggee dem rek nan sax ci moom. Nii murid yi doon def nag, mënuloo yem ak ñëpp kat nag, mbëkk bay doxut ak a jooy, xam nga ne yemu nag ñeneen ñi de. Wasalaam.
Kon jërëjëf Baye Mor, maa ngi sant ñëpp te di leen ñaanal nag ci barkeb Sëñ Tuuba, darajay Seexul Xadiim ak xasida yi. Manto bi sëñ am sa tum suñ son yi bi dama koy joxoon, ba ma koy joxit damaa waxoon ni ku Yàlla bind mënta tee Sëñ Tuuba fay la. Kon biir pay kooku maa ngi ñaanal murit yëpp lan jëfoon ba mu jàll, ak li ñuy waaj a jëf, ak lan jëfagut, ak lu jullit mës a jëf ci kaw suuf, ak lu tolee mës a jëf ci kaw suuf, mboolem ku teew ci bis bi Yàlla na Sëñ Tuubaa sukkandiku ci kattanam, Cheikh Rafal sukkandiku ci kattanu Sëñ Tuubaa, jël pay yooyu yëpp fayee la ko, fayee ko murit bu ne am pay gu toll noonu, payuk maanaam aadama mu njëkk ma ba keroog addunay tukki lu ñu fi def ci lu baax, pay gu toll noonu Yàlla na Cheikh Rafal sukkandiku ci baajunub Sëñ Tuubaa wisaare ko, nga xam ne murit buy génn ci baas bi rek loolu nga yóbbaale sa kër. Moom ñu ngi koy ñaan Sëñ Tuubaa. Waaw, suñu am saama ko waxoon tey dama ko jëfal nag, ndax diiwaanu xasida laa bind jox ko.
Waaw, mu solal ma manto bi ni ma ku Yàlla bind mënta tee Sëñ Tuubaa fay la. Waaw, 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 loolu moom ke danaa ko warlu. Waaw, la ci des nag mooy li ma Sëñ Tuubaa defloo rek, li ma Sëñ Tuubaa defloo moom lay tëje samay wax. Waaw, dama tëdd nelaw jamono yee yàggut, am lu dikk yeema ni ma Sëñ Tuubaa nee na yow bul nelawati, del wax ci moom. Waaw, dañ ma ko wax de, yow nelaw waru la, jógal tey wax ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ma ne tëdd yi nelaw waratuma, toog di waxtaan waratuma, sëriñ bi mankat yeena ma, wax ci mbiram rekk a ma war. Tëdd yi nelaw waratuma, toog di waxtaan waratuma, sëriñ bi mankat yeena ma, wax ci mbiram rekk a ma war. Ku ne demal ci li la war, man maa ngi nii ci li ma war, xalaat ci sëñ bay li ma war, ci laa yaakaarit sama cër. Moo may xamal di ma waxloo, giñ naa ni moo may bindloo, ci moom tayit ku ma dégloo, nga xam ni wax ji mooy li wér. Su ma tëddee bëgg a nelaw, mu yee ma naan jógatil yow, waxal ci man moo gën ci yow, tëddi xaran wuti fajar. Dal may xamal lu leer ci moom, ba noppi dey ma la fa moom, bu leen ko yéem, bu leen ma yéem, yéem leen ko moom, yeena ma jar ba ma jar. Dégg naa ndey lu leer a leer ci biir mbooloo mu ne ci weer, ku ngoy ci moom dootala ruur, te ku ruurul sax bari muur. Ngoy leen ci moom te dox a dox, xalaat ci moom te wax a wax, wuti ay yëf te di ko jox, moo gën di fagguy jóori jóor. Ñu dem ci moom raw na rajiim, tayit bégal na kay rahim, lu ko mooy dem ci rajiim, mën naa sabab ëllëg ki dóor. Moo jara topp jara gëm, moo jar di wut, moo jara am, tee ngeen a jóg wuti ngërëm, ci moom mu jox leen yëf yi wóor. Ko am addiyee jox ko ko, ku xam lu baax nga wax ko ko, ku ji ci moom mu góobal ko, ku sopp kii moo bari muur. Ku sopp Yàlla sopp na, ku noonu Yàlla sopp na, te Mustafaa it sopp na, jëmmam jëli rekk ma wóor. Moor lu baax di ko joxe, ku bëgg ëllëg ak texe, jox ko sa mbir dal di texe, tedd ëllëg doomu si dóor. Jaajëfa Bàmba miinu moom, te mat nu sëkk sun boroom, noo gën a sant sun boroom, ci moom anun noo bari muur. Murid yi yéen santati leen, giñ naa ni sant war na leen, ki ngeen amit moom du keneen, wax ji rek kay li wóor a wóor. Xam naa ko am lu kenn amul, sak cant war nga koy biral, te kii nu am la kenn amul, leer na te ëllëg dana wóor. Alhamdulillahi alkarim, noo sant Ahmad al Xadim, Yàlla na nu may lu ñëpp yéem, teyit musal nu ci tàngoor, ci darajey araf yi ak Tuubaa dëkkam bu mag baak, jumaa ju mag, jumaa ak jumaa ja ak murid yu mag ya ko gisoon gisin wóor. Bismillahi rahmaani rahim. Aka neexoon sëriñ bi yow nga nangul ma sama jébbal borom Tuubaa te gindi ma. Aka neexoon sëriñ bi yow nga nangul ma sama njébbal borom Tuubaa te gindi ma. Aka neexoon sëriñ bi yow nga defal ma ngërëm lu sax borom Tuubaa te yërëm ma. Aka neexoon sëriñ bi yow nga teete ma ci sa yoon wi borom Tuubaa yéegal ma. Aka neexoon sëriñ bi yow nga wuyyu ma, wuyyu ma man borom Tuubaa te déglu ma. Aka neexoon sëriñ bi yow nga déglu ma, man Abdulaat borom Tuubaa te dégg ma. Aka neexoon sëriñ bi yow nga xontu ma, xontu baatin ba far masuur nandal ma. Aka neexoon sëriñ bi yow nga gindi ma ci sa yoon wi ma jëm ci yow yërëm ma. Aka neexoon sëriñ bi yow nga tuuf ma, saabat yi leer ma gis ca kaw mbooloo ma. Aka neexoon Mbàkke nga far digtal ma, may dégg ndey di xam la xew tam dugg ma. Aka neexoon sëriñ bi yow nga oole ma, ca uur ba góor ña bokk kàttanal ma. Aka neexoon Mbàkke Balla nga teeru ma, ma jëm fi yow suma ak seeta tagal ma. Aka neexoon Mbàkke Balla nga wuyyu ma, suma wootee talum ma laaj nga jox ma. Aka neexoon ma yam ci yow nga tënk ma, tënku baatin ba lenn man du fëkk ma. Aka neexoon Mbàkke nga far jóoral ma, ab jóor bu rëy rëy te gaaw xettali ma. Aka neexoon nga gàddu far sama mbir yi.
Neexoon nga may ma ay mayu suuxal, may gaayee xam naa ni man doo jeexal. Aka neexoon nga won ma kaw ak la ca kaw, déggloo ma kàddu kaw ak gaaye ca kaw. Aka neexoon nga gindi ma ci làmp faal, mi raw ci góor ñi ñépp doon aboori jaal. Aka neexoon nga gindi ma ci làmp faal, mi raw ci góor ñi ñépp doon aboori jaal. Aka neexoon nga yàggal fi Seex Muntaxa, won nu kiimaan ci moom bi jaahil Muntaxa. Aka neexoon nga yàggal fi Seex Muntaxa, won nu kiimaan ci moom bi jaahil Muntaxa. Aka neexoon, aka neexoon, aka neexoon, naa far taxaw xam naa ni daal aka neexoon.